ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax teewaat fii tey mbokk yi ETDR Média ak fi nga xamante ne mbokk yi mooy seen Lamb TV. Tey nag ñoo ñëw fi Parcelles seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Gora Mbaxal, bëgg waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne nii moo dox le 16 février, dox ci diggante ki nga xamante ne mbokk yi mooy Émile François Gomis ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Ama Baldé. Mu nekk combat boo xam ne amateur yi dañu ko yàkkamti lool, waaye ñaari mbër yi defe naa ne mbokk yi ñoo gën a xiifante, ndax seen premier face to face kenn ku ne gis na la ca xew, waroon nañoo wax, mais seen yaram bu tàng ak xiifante bi ñu xiifante moo tax face to face ba jotul am. Démb ku ne gis na démb la xew fa nga xamante ne mbokk yi moo am fee ci 2STV. Tey nag moo toog ak Gora bëgg waxtaan ak moom ci loolu, ndax combat bi tension bi bari na te làmb ji ñëwagul. Yaakaar naa def na des na deuxième face to face boo xamante ne war nañ koo def. Ma bàyyi ko mu nuyoo rek mbokk yi, ñu doog dugg ci waxtaan bi parce que gars yi dafa mel ni dañoo xaw a yàkkamti. Gora, nuyu naa la.
Yee, maa lay fay Ouzin, di la sant, di la gërëm, di nuyu Thier ak caméraman yi nga àndal, xam nga seen Lamb TV ak ETR.
ETDR.
ETDR, di leen nuyu, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, xam nga, di gërëm, di nuyu Serigne Ndiaye mi nga xam ne fii këram la. Fii la nekk, xam nga, doom yaayu Modou Lo ak Xaadim mi ma àndal Bamba. Xam nga, di gërëm waa Cambérène, Parcelles, Grand Médine. Xam nga, Fadia. Xam nga, di gërëm waa Yoff tamit, Europe bi tamit ñëpp, ah, xam nga, di woon woo ñoom ñëpp. Waaw, yaa ma gën a xam.
Defe naa ne ni mu dugg si am na solo, mais damay ñëw ci premier face to face bi nga xamante amoon na ci arène nationale ci diggante Franc ak Ama Baldé. Keroog bi ñu leen gisee Ama Baldé dugg si, Franc dugg si, ñoom daal fu ñu tase dañuy xeex, njëkk nañu dóorante dugg ci biir géew bi, ah, xaw ma dañ doon joxe avant goût bi, xaw ma dalante, ku nekk jaar nii wane ne dama am doole, ki yoon dama pare. Naka ngeen gisee seen premier face to face?
Waaw, premier face to face bi ñëpp gis nañ ko, xam nga, dañ doon xeex laay bañ a dégg, loolu amul.
Xeexuñu.
Waaye Ouzin, bàyyi mu, waaye tamit doo leen wax li am yéen journalistes yi.
Lan moo am kon? Waaw, non, léegi lan moo
Wala yéen da ngeen far? Ah non, non, waxante dëgg gaan.
Lan moo am?
Xam nga, premier face to face yi ñëw nañ. Yaa ngi dégg, Ama tëb barrière, fekki am fekki Franc fi mu nekk ak ay njoñam, ñoom ñu tëb barrière ñëw ba nangam ak nangam. Comprendre nga? Da ngeen di wax li am. Buñ bëgg lu neex nit wala di farfarloo wala di nii, gis nga Pikine li ñuy daw fii la ëppee, li ñuy ñoddi fii la ëppee.
Barki waga bi ñu leen di jaay.
Non, wala mooy waga. Le mot waga, ça veut dire quoi? La mooy waga?
Non, waga waxin la rek, waxin la.
Ñun waxee nunu, ñun dañuy làmb Ouzin, ñun négocié wu nu. Ngeen xamul rek.
Mais keroog nag Pikine bi gaay bi Ama Baldé tëbee, gaay yi tëb, dañ leen tegal lu metti de.
Waaw, ba tey loolu ngeen si bëgg yéen ay lu metti. Fii boo fi tegee lu metti, gis fi lu fi gën a metti. Bi mu ñëwee nangam, ñun dawunu far arrière nu fenn, ñu ngi taxaw di leen déglu. Tëb na barrière nangam ak nangam, police yi daw jaayante, ñu wàcc si suuf. Yaa ngi may dégg Isin? Ñu wàcc dem si géew gi, Franc daw njaab def moom nangam ak na Ama jugee fële ñëw di taru Franc, ñu dékku ko. Ñu mu ñëwaat def naka sul noonu ba ni face face du am. Kon xam am na loo nga xam ni bu dee bëgg nañ làmba ji am, nan bàyyi yi ñuy teg. Dañuy làmb.
Su fekkee bëgg nañ làmb ji am nga wax.
Bu fekkee bëgg nañ làmba ji am, nan bàyyi yi ñuy teg. Lii amul. Lii yëfu tàppet la. Lii du yëfu guerrier. Lii du yëfu guerrier. Waaw, yëfu guerrier dafa am. Ama dan la fay Franc. Le 16 la leen fay, kenn fayu leen avant. Waaw, kon nan na waaw, bu ay nappe, booy nappa da ngay dem géej nga napp ab jën.
Mais est-ce que nekkul tam da koo bëgg a napp?
Ku bëgg a napp da nga dem géej nga napp ab jën. Nit kenn du ko napp. Li yàlla def si nit, yàlla moo ko si def. Ama déggoo may la, dama lay wax Franc day génn moom kase cundum, moom kase di dem mbapati. Démb bi coow li amee, man ak moom yàlla, ma ni ko mbër bu ma naam loo gis, mu ni ma góor da ngay dox si àll, dara tëb dal la nga jël suuf raayoo dem. Barki Seydina Muhammad. Kon Franc moom rek ay génn. Dëkk yi gars yi di bandi bandiloo ay ñoojoor ak yaa ngi dégg ay comment on dirait, fi mbër moomu nekkoon, ki doon bëreeg Modou Lo, fi mu nekkoon dëkk boobu, non dëkk bi ki doon bëreeg Modou bi paas fi mu demoon làqatu fa Jonwaar. Kuy génn ay Jonwaar, ay Joal, ay Fadiouth, déggoo ma de, di dem yow kase, doonu gis doo gis kenn, yow kase nga boot sa sac 1 heure du matin, 2 heures du matin nga dugg si àll di mbapat yow kase. Kon kooku du tàppet, kooku du ragal. Yaa ngi dégg fi mu jaar Ama jaaru fa. Boo leen bëggee dégg-dégg nan wax dëgg. Franc daa génn mbapat moom cundum di ànd lu ne di ko daj ci àll bi, muy jàpp ay nag di jàpp lu ne di indi.
Da nga bëgg a wax ne Franc moo gën a xostu wala moo gën a daj ay coono ko Ama Baldé?
Fuuf yàllaay séddale rek.
Non, fan nga teg loolu?
Parce que dama lay la mbap Ama fan la mbapate, daa mbapat si àll bi.
Mais Ama toj na Pikine.
Doon waa Pikine wax na mën a toj Pikine, na toj Pikine. Gentleman dëgg ak guerrier dëgg kalaa ñoo ko xam nga génn hors secteur.
Mais bi muy bëri ak Modou mbapat Parcelles la ko fekk.
Nga ni
Bi muy bëri ak Modou mbapat Parcelles la ko fekk. Man seetaan naa Ama bi muy bëri ak Zoss Junior fii.
ay booy Dakar nga quoi Ousseyn, ay Dakar nga may waxoo ma si àll ba.
Waaw, non, ku nekk
Dama lay wax àll bi, gis nga Dakar taxaw fi bandi bandilu dafa yomba. Fii taxaw fi bal ballu garaaw garaawlu dafa yomba.
mais nag góor lu ñu mën a wax Ama Baldé champion la te ndaanaan la, dafa marqué empreinte am ci làmb nag góor.
Gis nga boo nekkee champion, maa ngi sa empreinte, dafa am yoo xam da nga koy bañ, am na yoo xam da nga koy moytu. Yaa ngi may dégg Ousseyn, man loolu laa gëm. Man Ama dama ko estimé woon naw ko, mais Ama dafa yàq.
Non, lan la def?
Waaw, li muy def nii bokkul si làmb ak li gars yi di wax ak di ko gëmloo. Gis nga Ama, damal nga entraîné. Li la gars yi di wax da lay nax, te bisul làmb ji le 16 da billaahi wallahi talaay da ngay juum. Di nga yaakaar ne ay demal nappi ay Franc nemew la ay yooyu ñu lay tegal nga jàpp ne loolooy làmb. Ama dama nga entraîné, demal nga entraîné ba xam ni yëg nga sa doole nga ñëw jàkkaarloog Franc. Man maa la ko wax man. Gis nga li la gars yi di gëmloo ni ay dang Ama Franc ragal la, ay Franc du ragal. Ama démb dem na ba énervé, fu mu jug Franc fekk ka fa. Lan mooy tapet? Lan mooy tapet? Góor yàlla ni léngi bi lay sàq nit fekkewul. Yow nit jóge fële taxaw. Waa Pikine déggoo may la li ñuy wax fii am na fi. Ñun jugeewuñu ci àll bi, ñun duñu ay seer, duñu ay gaaka, ñun duñu ay buraacoo. Déggoo ma de, ndoxum foos yi di ball, ñun duñu ñooñu. Ñun banlieue lan ne, dañ xam ne làmb yëfu noble la, Modou ñëw wane ko. Xam nga ñu ñëw wane yëfu exemple, di sol lu rafet, di sol lu clean, di def lu neex. Gis nga nit mënu la fay ay millions, nit fay la ay millions nga ñëw di yàq yëfam. Loolu si soxor la bokk. Ñun meluñu noonu. Ñun luñ fekk mu baax dañ koy defar.
Mais
Baye Ndiaye dama koy wax, yaa ngi dégg, ñoom ñoo tëgg làmba ji nan xool.
waaw, non, balaa ngaa ñëw ci Baye Ndiaye, démb dama gis ci biir làmb ji, démb gars yi ñëw nañu foofu, wis nañu, ah, sotti nañu affaire yi, mais démb dama leen gis ngeen ñëw garde seen calme toog, ah, gisuma leen benn yoon waa Parcelles. Démb dafa mel ni Franc démb moom doo nga ñëw.
Waaw, gis nga li may wax ak nii, yéen a ko gisal seen bopp. Ñun bin ñëwee commencement watu port mool 1 côté boobu la ñu policiers yi téye, defal nu barrière. Ñu ñëw ñu ni Franc 10 personnes te 15 personnes lan nu waxoon. Ñu ñëw ni Franc 10 personnes lan nga ñu baare nu, policiers yi naan dañuy dóor foofu raka, dañuy cuuraay. Man maa dem ba chef bi ni ko fii boo fi dóoree lacrymogène mooy da ngay yàq signature bi, te bañu nu si ba bakkan bu rot. Parce que ñun ñëwuñu pour ay xeex, dañ ñëw pour signature. Jox leen nu cër bin moom.
Si commencement ba la policiers yi barricade nu. Lu ne ñu nu koy wax, menacé nu, def nu lu ne. Journaliste yi ngi fa, image yi ngi fa. Lutte TV Boucar mu ngi fa woon di caméra. Na image yi génn, lu ne ñu koy wax, ñun ñu dal. Franc wàcc di aal, ñu dugal ko si oto bi ni ko dalal, ñun ñoo la indi. Ñu jéggi foofu dem jël sunu Ibulaay, dem jëli sunu 10 bracelet mook as ménagère, ñu ñëw sunu 10 dugg. Biñ duggee jàll ñëw si bunta bi, ñu teewaat nu, policier yi wax fële la kii di jaar, fële la kii di jaar, ñu déglu leen dem. Comprendre nga? Jàll bi ñëwee ba fi signature bi am, ñu ni benn kenn mooy jàll, muy mooy mbër mi Franc. Góor a soog am lu mu waroon def, ñu ni ko doo jàll. Baye Ndiaye ngi taxaw, Aziz Ndiaye ngi taxaw, ñoom ñu tëggal làmb ji. Ñu ni doo jàll. Policiers yi wax ak sécurité bi, ñun ñu négocier, bàyyi Franc dem. Ama Baldé bi mu ñëwee, Jacob Balde dugg na si biir géew gi, Paate Balde dugg na si biir géew gi, Jules Balde dugg na bay tuus. Ñun amuñu loolu. Ñu téye nu, barricade nu, néewal nu doole.
Lu tax amu leen?
Làmba ji moo wane boppam, promoteur nan yamale. Yamale amagul foofu. Comprendre nga? Mais ñun am nañ fulaay fayda bu ñun ñoo moom suñu bopp. Ñun kenn duñu fontoo, kenn duñu yàpp, kenn duñu maal mëne, barki Seydina Muhammad. Kenn duñu maal mëne. Nan defaraat image u làmba ji. Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, defaraat leen làmba ji. Li am lépp image gars yi gis nañ ko. Baye Ndiaye si boppam, déggoo ma de. Jacob Balde li tax mu dugg foofu, man maa ngi fa.
La moo tax mu dugg foofu?
Baye police dafa ñëw, policiers yi téye ko, mooy dernière bi signature bi jeex, policiers yi téye ko, Baye Ndiaye moo ko jaarale na le mu dugg. Baye Ndiaye si boppam.
Bi signature bi jeexee mooy moment bi muy jox, moment bi muy jox Ama.
Bi coo voilà bi muy jox Ama Baldé li muy sànni Franc. Baye Ndiaye, déggoo ma de, moo ànd ak Jacob, bàyyi ko nee mu jàll. Te ñun amuñu loolu. Te ñun ñëw nañ si yar, ñëw si discipline, ñuy waxtaan ak ñoom nice. Baye Ndiaye góor soog taxaw fa di waxtaan nice. Am na loo xam ne dañu koy may, mais ñun duñ ñaan, ñun ñaanuñu lool. Am na loo xam buñ ko amee si làmb nañu ko delloo. Ama Baldé taxaw na si biir signature ni Aziz Ndiaye gis naa li ngay daj si làmb ji. Loolu lan la? Loolu lan la wundu? Aziz Ndiaye, déggoo may, Ama Baldé nee na ko Aziz Ala Ndiaye gis naa li ngay daj ci loolu lan la undu? Yaa ngi dégg? Ta waxuñu kenn nag pour ŋàñña pour nanga, mais dañuy wax ñu defaraat image parce que àdduna ñoo ñu seetaan. Te làmb yi nit ñi dañ ko bàyyi xel, dañ bëgg lu rafet. Comprendre nga? Ouzin, déglu ma fii nga bàyyi kii bi, man loo leen posé naa leen ko tontu.
Ñëwal ñëwal. Non, waxuma ci loolu de.
Ñun dañ nekk si làmb, ñun dañuy làmb, nekkuñu fii di làmbantu.
Waa léegi ci làmb jooju laa ñëw, kii li ma koy wax sax ak loolu du benn, maa ngi ci vidéo yee. Dama gis démb Ama Baldé am na morceau bu vert bu mu yor. Laalal na ko. Waa non non non, taxaw, waa taxawal.
Ouzin, loolu du ma la may, non du ma la may, man maa koy wax, man maa koy wax.
Waa ñëwal.
Ama Baldé lu ne laalal na ko Franc démb, lu ne morsak, yaa ngi dégg, lu ne Franc nekk si tàngaay bi di yëngu topp ko.
Waaw.
Franc non ba man na ko bañ a yëg, mais ñoom lu ne ñu ngi koy def.
Non, est-ce que yëg na ko?
Gis nga làmb ji, ah non, ñun ragaluñu risque.
Mais loolu est-ce que du risque tamit?
Qui ne risquera rien n'aura rien. Ama Baldé bu yoree biteel bu mu war a sotti Franc, na indi ñu sotti ko Franc.
De te nga bañ a dugg ci loolu.
Waaye doom waaye man da waxantuwuma de, bëgg lu neex ñoom ay nii de.
Góor.
Ama Baldé bu dee si gàllaaj nga ko teg, bëgg loo sotti Franc, say njoñ di la wax indil sa biteel ñu sotti la ko Franc. Franc li nga foog daanu ko, gàllaaj goo nga yor daanu ko. Modou Lo jox na la, wan na la exemple, déggoo exemple, ñëwal njaago bi la. Déggoo ma de, bu dee ay gàllaaj yooyu ñu koy jox, indi ay saaku ay lu ne indi ko di ñun dañ ñëw si dis ñun dañ nu ñee.
Mais ci lan ngeen wékku, ci lan ngeen wékku ba ne lu mu andi na ko laalal butéel bu mu am na ko sotti te ci 30 secondes ngeen di daan?
Sunu borom rek lañu wekku, rabbu samaawaati rek, ku gëm yàlla doo ragal.
Est-ce que xam nga Ama Baldé nee na bu wéree péng góoroo góor moo mën. Nee na Ama bu wéree péngu góoroo góor maa mën. Démb sax commencé na wax ji mais da koo daggaat. Nee na le 16 góoroo góor. Ah yàlla baax na le 16.
Waaw, xam nga tey, ama tey mbër blessure da koy wàññi.
Bon, Ama tane na. Franc nee na Ama bu tane la bëgg a gis.
Waaw, non fi ma jëm jëmoo fa de.
Ah, aca ñëwal boobu.
Maa ngi jëm Pikine, yaa ngi jëm ginnaaw raay.
Aca ñëwal.
Mani la, yaa ngi may dégg, góor mu Ama wax nan ko.
Waxal.
Xam nga tey li gën a nice ak li gën a rafet, Ama da nga def koro contre Modou Lo, pare ñëw solal Modou Lo roi bi. Tey bu ñëwee toog si plateau ñu laaj mu naan ay contre Modou Lo dama gaañu, loolu rafetul. Mais garaawul, may nan ko loolu. Ñun may nan la loolu, jëlal, da nga feebar, da nga blessé, da nga taab, da nga damm, da nga jël, may na la loolu, amul problème. Mais nii wér nga, le 16 yàggul. Ama le 16 yàggul, lu dee pare nga rek ñëwal, ñu ngi laa xaar.
Mais Ama li mu wax démb dafa doy waar, nee na dafa jug waat dem ci bàyyi na ko la ma fa dese ci 30 secondes su ko weesoo nga jox ko Franc.
Waaw, na am ngor rek, na am ngor rek. Yéen ñëpp a ngi fa. Man fii laay xamee vainqueur.
Mais yaakaar ne 30 secondes lamb ji mën na cee jeex.
Déggoo may la ñu ne yow waaye mooy ñun ñu 30 secondes yi ñoo ko indi. Avant ñoo bëreeg Ama wax nañ ko 30 secondes la lay daan, moom 30 minutes dafa jëfuur ba naan 30 minutes, 30 minutes amul si làmb.
Non, dafa juum rek.
Waaw, jeex na.
Daa juum rek.
Bu du ko Franc juumoon ñu salaan ko wala ñu nangam ko. Gis nga Ouzin, da ngay man dama gis démb ay journaliste affaire bi mu amee ñuy kontaan. Barki Seydina, ay journaliste.
Lan lañ kontaan?
Si Franc ni ko Ama def noonu, ñoom Sakab sot ko ak paa bi. Gis nga booy paa ba boobu, ah dafa am combat CNG nañ jug si lii. Ñun mënuñu andi mbër ànd ak ay mbër, yaa ngi dégg. Ñu ñëw kooku war a bëre, paa bi am combat ak waa Parcelle, jug di jam yor jam naan day jam Ama Baldé. CNG nañ jug si loolu, day jam Franc. Gis nga loolu rafetul. Jacob Baldé amul droit foofu, foofu du cëram te mbër la, na moytu yenn yi. Ñu waa
Tamit yéen a ko sotti ndox.
Barke Seydina Mohamed.
Non, Franc moo sotti ndox Ama Baldé.
Billahi wallahi tallahi, Ama bu defoon li mu war a def du am sotti. Ama moo jël gàllaaj xëpp ka Franc. Franc dóor ko te moom du sant comme ndox boobu Franc di naan la ko xëpp. Ñun du gàllaaj, moom moo gëm gàllaaj. Franc bi ndox Franc bi ndox, Franc ndox bi mu yor moom la ko xëpp. Loolu la rek. Yaa ngi dégg mu tourné fee ñëw moom nar woon Jacob moo tax cooli am. Parce que Ama Baldé déggoo ma da doon dem, mais Jacob réaction bi mu def di wax ak Franc, loolu la Ama tourné ba nar a daanu foofu. Comprendre nga? Ñëw di dóore ñu lay sot, ku ne di wax yéen boo leen demee moom moo taxaw si plateau ni foo dégg nan ko sot ñeme amu fa, kon ñemewu leen. Adduna yéen ñiy tiiñal nit ñi taxaw naan ay nii. Maa ngi gis benn mbër bu dëkk Géejawaay bu bari bëri barki démb, ah ma gis STM mu taxaw naan ay sama xol kontaan na, xama Franc kii dafa bëri wax Ama li nga def dama si kontaan. Mbër bu dëkk Géejawaay, gëmal sa bopp, da nga war a gëm sa bopp. Yaa ngi dégg Ama Baldé, Franc mi nga soxla yow mbër boobu, Franc du sa nawle, Franc du sa âge. Yaa ngi dégg ñun nga Ama boo paree jox ma ko, buñ paree si Ama jox la Ama, bu dee ñeme nga, ñun ñooy duma daan jox la Ama yow.
Lan ngay wax waa Pikine?
Waa Pikine li ma leen mooy nan pare lu nu woo ñu wuy si leen fa lan tolloog ñoom.
Bu leen joxee ngeen wecc leen.
Non, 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 de plus parce que am na loo xam ne nekkatul làmb, am na loo xam ne tooñ la te kuy tooñ yàlla du la faral. Na rafet, affaire bi dafa war a rafet. Promoteur bi yamale mbëri yam fi ñu war a yam. Gis nga chaque jour da ngay dégg benn mot nit ñi di ko naan ñu ànd ak mbëri, ñu ànd ak mbëri ñooy yàqal làmb. Ñun dama def démb ay ku ne laa nekk foofu di waxtaanal di kaf di ree si ñoom, parce que loolu la Ama indi, loolu la Franc indi. Ñu dem ba càppaandaw ga xam nga ñu soppeeku. Xam nga genn golo gudd na lool waaye loo si laal borom yëg ko. Ama dafa laal démb Franc, Franc delloo ko ko. Déggoo ma de, bu dee dafa yaakaar ne lii mooy làmb ja ay ñemewoon ay da lay nax. Le 16 déggoo ma la, ñun dañuy ëmb Franc si jàmm ak salaam, duma la daan la, amul lu ñu siy négocier. Après nag lu si am goobe nan, bu dee làmb yëfu wëy la, ah ñu ngi tardeel làmb, làmb foofu noobu la, ay millions lañ si def, nan respectante, joxante cër. Franc korog Ama bi mu bëree Modou Lo ñëpp ko naw, barki Seydina Mohamed. Fu ma taxaw waxal ci micro naw ko, mais am na yu muy def nii bokku si, na si génn.
Am na solo.
Ama yi ngay def nii génn ka bokkul si yow, yow jantal nga, yow champion nga. Yi ngay def nii bu la si boobi fekk see day metti te dala siy fekk si. Franc amul lu muy négocier si combat bi di arrière.
Lan ngay wax waa Parcelles?
Waa Parcelle nan pare gën a boole xol yi, gën a dëgg, bàyyi complexe bi, waxtaan. Nit ñi gis nga nan ñëw àndandoo boole. Ñii ànd ak Modou Lo nan ñëw ànd ak Franc, ñii ànd ak Anaconda nan ñëw ànd ak Franc, ñii ànd ak Talfa nan ñëw ànd ak kii. Comprendre nga ñun fa lan toll. Parcelle nan ko booloo, Cambérène, Grand Médine bi nan ñëw jàppale Franc si combat bii. Soxlawu nu si wéet. Gis nga nit tey bu dee da ngay ñëw bul xool Franc, xoolal drapeau Parcelle bi Franc yor, loolu ngay xool. Bu dee Parcelle nga dëkk, bu dee deretu sang bi mooy daw si yow, bañkat nga. Parcelle rek laa gis ay yenn complexe yi, man yenn complexe yi di daw sang bi ñu koy cuub fii. Am na ñuy cuub seen bopp fii, nan bàyyi yooyu, ñëw dëggal seen bopp, ñëw ñu àndandoo booloo doon benn. Drapeau bi bu leen ko cuub, ñun ay bañkat lan fii, mbër yëpp lan yamale, champion yëpp lan yamale, supporters yi ñun dañ dox 100% pour ñëpp doon benn. Xam nga nan booloo xol yi, àndandoo muy dëgg te muy dëgg, fu dee jotee ñu dee. Billaahi wallaahi talaay, dee benn yoon la.
Kàddu yu mujj, ñoo ngi may signaler temps bi di des bariwul, kàddu yu mujj.
Non, bu dee da ngeen di ñëw fii naan ma ay temps de jaratul ngeen fii ñëw quoi. Xam nga samay gis ngeen ne yow dem nga si ñoom Kumba Balde may leen ñu wax ba doyal, sëriñ boobu di naxaati ànd ak Am ànd ak kii, ànd ak Pokola, nga dem may leen ñu wax ba xam nga ñun Ouzin yéen war a respect nga journaliste yi. Am na ñoo xam ne seen xol neexul ci Franc, mais dina gën a bon ndax le 16 da leen di duma daan leen. Gis nga
Bul tooñ, bul tooñ, man maa fi nekk ak
Non, ak ceer yi, ak ceer yëpp laa wax. Man xam nga ni man Man awma lu may wax, du may ragal wax nit.
Non, bul tooñ.
Man li ma war a wax dama leen koy wax gaan. Yaa ngi dégg, yamale leen nu ngeen gëm Yàlla li Yàlla dogal. Ceer yamale leen, ngeen bàyyi seen yi ngeen di teg. Ouzin, bàyyi leen li ngeen di def, yamale leen. Ñun benn lan bàyyi, ñun duñu ay seer de. Ouzin xam na lépp.
Mais le 16 lan la gis ci Franc?
Bu ma ni le 16 dama lay wax li ma lay wax nga yóbbaale ko.
Waaw, waxal.
Xam nga kii bi waay bàyyi respect bi, bàyyi na daw, bàyyi ñun ay jantal lan bàyyi. Ñun dëkkunu gin, ñun dëkkunu àll bu xonk ba, ñun dëkkunu fen bàyyi. Ñun biir town bi lan dëkk bàyyi. Ñun xam nañ liy daw de. Gars yi nan def naa ko ñu àndandoo bàyyi. Xam nga.
Balaa nga koy fàtte jaal ji.
Nga ni?
Balaa nga koy fàtte.
Waaw, incha Allah, waaw, amul problème. Xam nga may jaale Ousmane si Jasner, papam bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yëm te xaare ga àjjana. Korog dem naa si rob bi mais jotuñ gisante, ma koy jaale. Xam nga di ko jaale Moodu, maag Moodu déggante nañ si. Mbës yaayam dafa génn àdduna, muy El Hadj Daouda, te mu nekkoon sama mbër, te mu nekkoon si clip Viviane bi. Maa ko doon yoroon léppam, maa yoroon lépp bi mu nekkee mbër. Xam nga yaayam dafa noppaleku démb, ñu denc ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, di ko jaale mbondu làmb yëpp, di ko jaale ñëpp. Xam nga di gërëm, sant ak ngaram, di leen wax ni le 16 sunu le 16, Parcelles, Cambérène, Grand Médine, génn leen. Génn leen. Ibulaay gis nañ taxawaayam. Ibulaay bu Modou Lo démb lu Franc jug mu toog si wetu 16 Franc, amuñu fayam. Seexuna bu Modou Lo, ñoom Brise de Mer, yaa ngi dégg, ñu gis nañ seen taxawaay yi. Xam nga ñoom Calandeer, waa kër Franc yi, booy Grand Yoff yi, gis nañ ñëpp. Xam nga sant nañ ñëpp. May gërëm nag GP borom Torino, bul dagg lii de.
Non, dagguma.
Jàpp si waay.
Non, demal, demal.
GP borom Torino, GP borom Torino, ñu ngi lay, maa ngi lay sant gërëm di la ñaanal. Yow sama waay nga. Xam nga li ma la wax, gis naa nag appel yeeg kii yëpp, waa Europe bi ku ne, ñoom Cheikh, xam nga gaa yëpp, ñoom ñàngaan, ñu ngi woote di encourager ak àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di sant yéen, gis nañ appel yi, gis nañ woote yi. Franc mu ngi si jàmm, dara dalu ko. Ama xoosul sax Franc, xoosu ko. Ama moo jël ay coups, kon ñu ngi si jàmm. Di leen wax nag appel bi le 30 31 la, ñu ngi woo ñëpp sama gaale le 30. Gars yi nañ ñëw jàpp si Père Ba, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal, di ko wax ni Père, combat bi sa combat la, ñëwal nga jàppale comme ni nga daan jàppe. Mansour Ba gis nañ taxawaayam bu baax, Yàlla na ko Yàlla fay. Mansour nitu nit ñi la, nitu parcelle la. Démb woote na chaque instant assurance. Xam nga gars yi ñu ngi Moodu, chaque instant mu woote Franc nii, Franc naa. Ñun da leen di gërëm. Père Ba démb fu ne ñuy woote, kon amuñu seen fay. Góor a soog gis nañ taxawaayam bu baax, Yàlla na ko Yàlla dooleel mu am combat. Góor a soog nit ku baax la. Ay Serigne Ndiaye gis nañ seen taxawaay. Gars yi xam nga nañ gën a doole force yi, ñu gën a booloo. Le 16 sunu le 16. Ouzin, ñun déggoo ma la, amul ruq buy sedd.
Ci nuy baax la.
Aw ci mbaa yow day romb bax, yow day bux buxi de, amul luñ si xalaat. Xalaat ñàkk la. Ku mën sa morom yéey, amul yërmande, yërmande amul, yërmande alaaxira la am. Bu nu kenn yërëm, ñun duñ yërëm kenn.
Kontaan naa.
La guerre commence. Déggoo ma de, ragaluñu loolu. Mansour Ba dama koy gërëm, le PDG. Bul dagg lii kii, bul dagg lii ceer, jàpp si waay. Man non, dafa am parcelle, ñoom dañu war a ñëw ja ay Californie, yaa ngi dégg, ay Awa kan, xam nga ay aada kan, dañ ñëw jàpp si. Yaa ngi dégg, Mansour Ba dañ koy gërëm, ñaanal ko, gis naa taxawaayam. Mansour, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Père Ba amuñu seen fay, ñiy jàppale Franc ñëpp gis nañ super Franc. Ñun Franc, ñun ak moom ba ici repose. Xam nga ñun ak Franc ba ici repose. Ñu ngi ñaanal mbëri si am combat yëpp, ñoom ñang baala, ñoom Bakke Fay, Yàlla na leen Yàlla taxaw ba na am ndam ubbi baal bi ak Franc. Xam nga mais lépp benn la, ñu ngi ñaanal ñëpp peace and love. Dóor mu daanu la, doogalu loolu tënk rek mu daanu la.
Gis ngeen mbokk yi, tey loolu la demee woon. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax góor, waaye mbokk yi di leen jox dig daje beneen yoon ci.
Mais ma gërëm Talfa gayan.
Waaw.
Talfa gamer bi dafa jógee si benn defet bu metti, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ñëwaat, xam nga ak kii quoi.
Force.
Force, ñu ngi si ginnaawam tey, ñu ngi si ginnaawam suba. Ñun yéen lan am, ñun amuñu lu dul yéen, man noom lu leen gënal. Tal champion nga, lii da lay def mbër. Foo tourné dégg naa gars yi taxaw loola ñaanal la, gënal góorgóorlu rek, yaa ma gën a xam.
Gis ngeen mbokk yi, dina jox dig daje beneen yoon seen Lamb TV ETD Média.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman Dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.